Waaw, toujours ma yeggali ci chronique bi ci affaire Serigne Bassirou Gueye, tuuma yu ñaaw yu salte yi nga xam ne teg na ko ci capitaine Touré. Capitaine Touré, ma di ko conseiller ne ko na porter plainte Serigne Bassirou Gueye fa la ñuy wax IGAJ, naka fa porter plainte. Li tax mu di ko porter plainte mooy Serigne Bassirou Gueye daf ko tuumal tuuma bu diis diis, mooy daf ko jàppee nit koo xam ne am xelam matul. Te en tant que magistrat, un magistrat nga nekkoon procureur 9 ans, nga ne xam nga yoon, nga toog def conférence de presse, àdduna yëpp di la seetaan, ngay tuumal nit te mu indiwoo firnde, këyit guy wane ne dafa dof. Loolu dafay remettre en cause lu bëree bëri. May samp benn laaj di ko laaj képp kuy acteur justice, magistrat, procureur, avocat, greffier, ñëpp. Serigne Bassirou Gueye si conférence de presse am dafa mel ni ku bëggoon ne na Ousmane Sonko wax nit ñi dëgg. Déglu leen ma bu baax, man droit laay wax. Moom mii di procureur, moom mooy maître des poursuites, mooy toppe. Enquête préliminaire bañ koy defal gendarmerie wala police, loolu à titre de renseignement simple la. Moom mooy uti ay preuve am. Yoon dafa ne ki nga xam ne dañ la tuumal tuuma bu diis, yàq sa der, dénigré la ci kanamu àdduna, yoon moo la may bés boo taxawee ñu di la àtte, pexe boo mën a jëfandikoo, pexe boo mën a jëfandikoo, bu mu mën a doon, de quelque nature que ce soit, même booy fen sax, yoon may na la nga fen. C'est-à-dire yoon may na Ousmane Sonko sax mu wax lu dul dëgg. Nit ñi foog ñu dem ak seen xel. Ousmane Sonko, li ko yoon may ci conseil yu ay avocat am, da koy jëfandikoo. Yoon may na Ousmane Sonko mi ñu tuumal mu taxaw sax fen pour setal deram, parce que kaso doy na waar, doy waar goo xam ne ñu bëri sànq nañ leen, yàq seen àdduna. Donc yow, pexe boo mën a def ba rëcc ci, muy Ousmane Sonko di Pathé Ndiaye di la waa procureur, moom xanaa nekkul procureur 9 ans, xanaa daawul àtte, xanaa nekkul magistrat, xanaa moom si droit jàngul ne ki nga xam ne moom la ñu tuumal, yoon moo la may nga ut pexe yoo ut pour setal sa bopp. Moo xam dëgg la, moo xam du dëgg, yoon moo la may loolu. Yoon ki nga xam ne moo la tuumal muy Adji Sarr ak moom procureur nga xam ne moo Adji Sarr ñooy ànd si procès bi, yéen ñooñu yéenay indi seeni firnde pour dugal kii di Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko, yoon may na ko moyen bu mu mën a am mu def ko pour setal deram. Loolu juriste yi ñoo ko moom. Li ma wax nag bu dul dëgg, na juriste yi ne yoon mayewul, yoon mayewul loolu noonu. Nee na Ousmane Sonko bind na IGAJ, bind Cour suprême, bind, mais ba léegi loolu dafay duggaat ci cadre Ousmane Sonko. Mais ay avocat am ñi ngi def seen liggéey, mais moom it ay pexe boppam bu ko mënee def bind pour setal deram, loolu yëpp yoon moo ko ko may. Du caaginu dafa cuune, du caaginu ay avocat am mënoon nañ ko ko bindal. Ay avocat am dafa am parti bu ñuy liggéey. Moom nag moom dafa am pàcc boo xam ne si bu fa yaakaaree ne mën na setal boppam, li ko yoon may daf koy jël. Capitaine Touré nag, lii la procureur Serigne Bassirou Gueye waxal ci kaw àdduna. Man Ibrahima Sall, en tant que président ACRED, di xeex ak yelleefu doomu aadama, bañ ku teg nit injustice, ku ko tuutil, ku ko doyagil, maa ngi lay indil sama soutien, di la jàppale jusqu'à la dernière énergie, quand soit le prix à payer. Même buñ ciy dem kaso, ñu dem ci kaso. Pare nañu pour jëlal la pool d'avocat, ponkali avocat, ñu porter plainte Serigne Bassirou Gueye, mais yóbbu saisir IGAJ, ñu déglu ko, mu indi ay preuve si capitaine u gendarmerie. Capitaine nga xam ne ñooñu ñooy ponkali biir gendarmerie, ku def mille et quelques enquêtes, am diine, am l'islam. Gendarme yi ma laaj yëpp, amul kenn koo xam ne nee na capitaine Touré xelam dem na. Loolu yow procureur de la République, 9 ans, boo ko waxee ci am réewu démocratie, wax sa dëgg Yàlla, dañ la war a woo, entendre la, laaj la li nga wax foo ko jëlee ak ñan ñoo la ko wax, yan gendarme ñoo la wax ne dañ ko doon indil médecin bu koy xool. Loolu accusation gënu ko garaaw. Yow yaa nekk procureur, ñu fal la, nga am ay privilège, di buur di bummi, waroo bañ ku la saaga, waroo bañ ku la xas. Maa ngi leen di jox rendez-vous si live bi may def ngoon bu 9h jotee. Live boobu ngeen partagé ko, ngeen aimé ko, dinañu ko toj ba mu jeex tak, démonter leen ko pièce par pièce, wan leen ne leen complot bi ñëpp di bañ ba Ahmed Sidi Mbaye ñëwee di rëbb Ousmane Sonko, foofu la ñu yebalee Ahmed Sidi Mbaye moom ak Adji Sarr pour ñu commencer seen mission. Foofu la lépp tàmbalee. Après nag masque yi di wadd benn fa. Réew mi kenn du fi noot nit, kenn du fi xooxataal nit, kenn du fi tuumal nit, kenn du fi dénigrer doomu aadama. Ñetti pouvoir yëpp mënul nekk ci loxo benn doomu aadama.
Exécutif, judiciaire, Assemblée nationale.